Ñu teg ci nag bu màggalu Poroxaan jotee, ñoom ñii ñoomu neen ñu dajale seenu ñaq ñëw Poroxaan. Suñ nee màggal gi alxames la, talaata la ñuy ñëw def fa àllarba, alxames, ajjuma, indi ay teraanga. Teraanga yi ñu ngi koy njëkke ca kilifa ya leen jàngal, indil leen ay teraangay ñam, dal di futtiku nag di toggal way juri maam jaare yi set seeni doom. Bu màggal gi jeexee, buñ ko évaluer, danañ dépassé 4 millions ñoomu neen ngir di njukkale ko soxna Jaara mi nga xam ne lu ñu am foofu lañ ko jëlee. Kon nag nga xam ne sëriñ bi ñu ngi nii toog di sa njaboot, saal bi fees na, waaye am na ñu toog nii. Sëñ Moussa dane ma ñoom nañ toog, bu sëñ bi ñaanalee ñii ñoom ñu romb, sëñ bi mën leen a teg bët. Seen siyaar mi ngi nii, ñoom maam jaare yi kenn raxu leen. Jataay bi jataayu sant rek la ak ngërëm ak di ci fas ci suñ borom mi tëlewul dara, sa yéene yépp nga mottali ko ci dara ji sëñ Tuubaa. Li nga yéene lépp na nga ko def, sa lépp na nga ko sottilal sa bopp. Santal sant la nañ la ci sëñ Moustapha mi def ci ñoom lii. Xam nañ sa yéeney bopp, xam nañ yéeney sëñ Moustapha ji nga amee waale ak yéene sëriñ Bassirou mi doon wettili soxna Jaara, lépp daje na ci yow. Yàlla na ko suñu borom mottali. Lii mooy kàddu.